Mamadou Ndiaye ak Merry Beye Diouf, parce que ñoom ñii dañoo tànn politique, ñii tànn économie, moom Mamadou Ndiaye tànn sport ak internet. Ay xale yu garaaw lañu. Donc je pense qu'il m'entend pas. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. On s'entend, on s'entend pas. Déggloo ma, man Voilà.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Maa xala xam nga kan moo nekk tey ci cabine technique bi?
Ah.
Benn paa bu retraité boo xamante ni Mansour Gueye.
Eh, kooku suñu sëriñ la de, sëriñ Mansour.
Dañ leen koy woowee tonton Mansour.
Yow sa compagnon de guerre la.
Ah oui, ñun xam nga man sama fils la. Ñun mañ lañ koy woowee comme entre morom.
Nan ngeen koy woowee?
Mañ, mañ, mañ.
Mañ.
Bon, Mansour bi la ñu dagg quoi.
Ah.
Mañ Soor ñu koy woowee mañ.
Mañ, waaw.
Mansour Gueye.
Mais yàgg na yéen ñaar.
Eh.
Depuis kañ? Ay 2S avant.
Da nga bëgg moo la suñu bejjaaw yi.
Acca, non, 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 non.
Ah yow yaa may laaj bejjaaw, mais ma samay bejjaaw nga bëgg a gis. Xaar Pape Samba, nëbbal sama écran.
Ba. Eh.
Pape Samba, noir ko ma woon ko samay bejjaaw nga bëgg a gis.
Non, maa ngi gis, maa ngi gis.
Samay bejjaaw nga bëgg a gis.
Non, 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 baax na.
Dëgg la de, màgget naa fépp laa bejjaaw yi Njaay, waaye Yàlla baax na, bejjaaw kaw, bejjaaw suuf. Fi mu ne nii maag Pape Samba Thiam yam, on est trop bejjaaw. Eh mais bejjaaw du ci âge ah.
Non, non, du ci âge.
Am nañu juddoo bejjaaw. Et puis problème mu Sénégal day joxe bejjaaw.
Mais ñun ñoom moo ñu tax.
Man tu sais que avant may am 30 ans am naa bejjaaw.
Ah, man mii loolu ma dal.
Je te jure, romb naa benn paawu animateur buub ça. C'est un vieux, mun na maa jur quoi.
Ah oui.
Mais écoute, mu fekk ma ma toog rek, mu ne ma mi buy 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 buy, tu as des cheveux bleus, tu es vieux. Ma ne ko non, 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 c'est les problèmes de la vie. Tu peux être mon père et tu peux être mon père, of course. Mais bejjaaw du ci.
Du ci âge.
Du ci âge.
Non, du ci âge nag, surtout léegi xale yi yëpp ay bejjaaw.
Waaye yow, et puis problème mu jamono.
Da ngay judd rek bejjaaw.
Problème mu jamono, am na ñuy juddoo bejjaaw, mais am na ñoo xamante ni stress moo leen di jox.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Yow Mamadou Ndiaye, àdduna dafa metti.
Non, fi mu ne nii, surtout jamono ji.
Wow.
Non, fi mu ne nii les gens sont stressés.
C'est ce que je disais tout à l'heure bi may présenter coffret bi. Xam nga ci kanam damay waxtaane cyberharcèlement.
Surtout.
Lu la intéressé la. Lu la ñor la. Parce que toujours je vois que yow ak mairie yéen a ngi conseiller nit ñi ci ñuy vérifier information. Il y a des informations qu'il faut partager, il y en a qu'il ne faut jamais partager. Donc des trucs de ce genre là dafay jëriñ. Dafay jëriñ sénégalais yi, n'est-ce pas?
Non, non, loolu dafay jëriñ sénégalais yi, El Hadj, lu am solo la. Tey moom yaa ngi waxtaanee lu ama am solo. Mbirum internet ak surtout fi jamono yi toll, mais surtout aussi fii xale yi naka lañ koy jëfandikoo. Ñun suñu mission la depuis plus de bientôt 4 ans léegi. Ñi ngi ci d'ailleurs noo jur émission li xew ci internet bi, dañuy boole utile ak agréable, dañuy reetaan mais surtout alerter nit ñi, rawatina xale yi, surtout utilisateurs yi, ndaxte léegi ñiy jëfandikoo internet ci àddina wërngal këpp, chiffres yi day gën di yokk, rawatina fii ci Sénégal. Nga xamante ne xale yi internet mobile la ñuy jëfandikoo, téléphone portable yi comme léegi télé, léegi ñi ngi ci WhatsApp bi, ñi ngi Facebook, ñi ngi Instagram, mais ñi ngi Twitter, ñi ngi Snap.
Yenn saa yi damay gis sama doom bi am 5 ans, sëñ Fallou. Gis nga bu téyee téléphone bi bay fel.
Voilà.
Naan faraj faraj faraj.
Mais yow da nga ma dégg léegi bi may waxtaan.
Naan ma papa regarde, regarde, regarde papa, falaj, regarde papa, on a vu, je t'ai vu avec tata Viviane, falaj falaj. Ma ni ay ñun fu ñu jëm.
Damay sànq rek bi may waxtaan ak invité yi. Ñu ngi doon waxtaan mbirum internet bi, da ngay gis xale bu sol bu seex titim, mënagul wax. Mën la manipuler téléphone portable. comme pas possible.
Waaye wala déggoo li Ma la dama ne sama doom jam 5 at. Ñu lay def falaj falaj falaj.
Billaay.
Falaj.
Billaay.
Dugg ci ay, non mais il faut qu'on surveille les enfants.
Non, Non, surtout.
Mais je pense que jot nañu def ay cours digital.
Non, léegi kay dafa jot, moom lañ doon wax léegi nii. Et puis gouvernement yi tamit, il faut léegi ñu gën leen di ñoom it ñaax leen.
Yow bàyyil ma gouvernement, gis nga ñu nit mënuñoo xaar gouvernement, nañu bàyyi gouvernement fële. ñoom taluñu dara ak politique ak ñoo xam.
Ah non, si. Ah non, mais léegi yëf yi fi mu ne, fi mu toll nii, El Hadj. Il faut gouvernement dugal ci loxo.
Jël seen responsabilité, tu as parfaitement raison.
Et puis xale yi, ñu commencé leen a léegi désormais jàngal mbirum utilisation internet.
Regarde. Ñan ñoo créé Snapchat? C'est les Japonais ou les Chinois?
Chinois, chinois yi.
Je pense que c'est les Chinois ou les Japonais.
Chinois yi, chinois yi.
Gis nga ñoom. Xam nga ban version TikTok la ñu jox? Version bi lay abrutir. Mais xam nga ñoom ban version TikTok la ñuy jëfandikoo? TikTok boo xamante ni ay musée la ñuy woon seen doom yi, ay lecture. Maanaam tey dégg naa boo nekkee Chine, j'ai vu ça hier comme un hasard.
Effectivement.
Quand tu es en Chine et que tu vois les enfants utiliser TikTok bi par exemple, xale boo ci laaj lan nga bëgg a nekk, li mu lay wax mooy astronaute wala ingénieur. Mais depuis un moment, il paraît que xale bu dëkk Amérique, pour ne pas dire Sénégal, boo ko nee loo bëgg a nekk, mu ne la influenceur.
Moom la ñuy wax algorithme bi, dañoo fexe ba seen algorithme, ñoom li ñu bëgg Seen jeunesse, seen futur ndaw ëllëg, li ñu bëgg ñu doon ko, loolu la ñuy def.
Voilà.
Te loolu c'est très important, seen algorithme bi.
Voilà.
Algorithme bi seen xam nga ko, miin nga ko. Léegi boo tàmmee dugg sa téléphone di seetaan yenn affaires yi rek, loolu rek ngay gis.
Waaw.
Saa yoo ubbee rek, sujet boobu rek ngay gis wala lu jege ak loolu nga xamante ne mooy sa li nga bëgg a doon wala li nga xamante ne moom nga ëpp li ngay suivre ci téléphone portable.
Voilà.
Te loolu la Chinois yi def ak TikTok. Américains yi ñu ngi ko doon def. Léegi désormais commencé nañu ndaw ñi di leen commencé initier ci utilisation téléphone portable. Xale yi boo xoolee seen bés organiser seen dund, mais loolu dafa nekk loo xamante ne actuellement nag ñun fii ci Afrique war nañ ci xalaat, war nañ ci suñu autorités yi war ci jóg, mais surtout xale yi léegi ñu commencé dès le bas âge ñu commencé leen a jàngal utilisation téléphone portable.
Parce que c'est pas que Restreindre, c'est pas que restreindre ay TikTok, parce que y a des gens qui incitent ou il y a des gens qui insultent, il y a des gens qui disent ce qui ne les arrange pas.
ak internet.
Am na yoo xamante ni boo koy def da nga koy yaatal, surtout pour say doom yi, say doom yi réew quoi. Mais aux parents surtout ñu jàppale seen doom yi ci jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo internet.
Voilà, loolu dafa am solo. Moo tax tey moom waxtaan bu am solo tey moom mbirum internet moom El Hadj dañ la koy jagleel ak sa invité yi, ñoom Aïcha Dabo.
Aïcha Dabo, Aïcha Dabo que tu connais.
Oui, yàgg na, ñoo ñu formé.
Ak Emmanuel Diokh.
Ah, Emmanuel Diokh.
Juriste.
Ñoom ñëpp ñi ngi ci, voilà, moom xam-xamam dafa mbàcc ci mbirum yoon, mais rawatina li ñuy jëfandikoo mbirum numérique. Moom Emmanuel Diokh ak kii di Aïcha Dabo. Tey moom am nga ñaari invité yoo xamante ne seen xam-xam màcc na lool ci mbirum utilisation numérique. Mais surtout yemuñu Sénégal rek, ñoom dañ koy gën a yaatal Afrique bi yëpp. Actuellement li may wax naan nan la ñu def, bi ma leen gisee léegi man leen nan ngeen def ba am jot, ndaxte ñi ngi entre Côte d'Ivoire, Bénin, Burkina, ñoom ñëpp ci gën a sensibiliser jeunesse africaine bi, mais surtout ni ñuy jëfandikoo internet ak mbirum numérique.
Voilà, et puis ku bëgg saafara ci problème boo am par exemple sur internet, genre ñu génnee sa vidéo bu ñaaw, li naka la ko xale tuddee, lu motif xaw ma, wala ñu waxal la lu ñaaw et que ngeen bëgg ci solution, mën ngeen poser seen ay questions ci hashtag bii di Midi Plus. Et toutes les questions que vous poserez concernant utilisation wu internet, utilisation wu téléphone portable, mais surtout utilisation wu réseaux sociaux yi, dinañ ci tontu bu ca kanamee tuuti. Emmanuel Diokh qui est juriste, Aïcha Dabo moom mooy coordonnatrice Africtiviste. Voilà, ak seen campagne bi ñu tàmbali, toutes vos questions, vous nous envoyez ça et puis ñu jébbal ko suñu ñaari invités yi bu ca kanamee.
Mën nañ lancer hashtag bi taxaw temm.
Waaw, ak hashtag taxaw temm.
Taxaw temm numérique.
Bon, nañ des ci suñu hashtag quand même Midi Plus.
Vas-y, Midi ak Midi Plus, bien sûr.
Wow.
Bien sûr, mën nañ ci boole Midi Plus.
Wow, je reste ci sama hashtag quand même. Restons ci suñu hashtag.
Ayca.
Xam naa nag Pape Samba mu ma jéppi. Pape Samba yii la bañ. Muy kokkali di su may kokkali Pape Samba xol bi day jeex. Mais Pape Samba, je m'en fous.
Ah oui.
Je m'en fous.
Ah oui.
Je m'en fous quoi. Ah, quel réalisateur tu es toi, ah.
Léegi.
Dama lay booleeg Abba de. Démb nee naa ko Pape Samba dama lay booleeg Abba, mu ne ma dama lay booleeg Kouthia de.
Ay mais nit.
Pape Samba mooy baadoo la. Pape Samba yaay nit ku bon. Pape Samba yaa bon.
Mais loolu réglé nañ ko léegi.
Ah.
Réglé nañ ko moog Abba léegi sem naa.
Bon, ñu ngi ñaan njëkk. Abba fi mu ne talul dara ndax safar bi. Xam nga moom premier safar ba 18 safar safar day màjjal.
Commencé na, gis nga photom bi.
Lu mu am da ko yow photo bi maa ko dugal di.
Nee naa ko clim boobu nekk sa ginnaaw.
Man waxuma sax waxu clim, clim garaawul, ay africain la ñu mun nañu supporter tàngoor ñàkk forox. Mais loos bi. Mbaa bopp bi du wadd.
Dinañ ci ñëw.
Pape Samba bul iñaan, boo amee photo Abba dugal ko.
Ah oui.
Pape Samba quand même. Pape Samba.
Te pourtant envoyé naa ko ko.
Pape Samba dugalal photo Abba ñu commentaire ko. Te kat li ci garaaw mooy ñoom ñaar ñëpp a baax.
Non oui, ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp c'est des amours.
Non, vraiment.
Mais fi mu ne xoolal maa ngi leen di tëggee tëggee boo xamante ni ah.
Mais mën nga ci dara yow.
Ah.
Mën nga ci dara de sa benn.
Non mais du ma ci jéem dara. Temps yi dama sonn ci jubóole yi.
Waxuma la ku téléphone rek, sa benn wax rek mën na régler problème yooyu.
Non non non, garaawul, bàyyi ma bàyyi noonu mu sens.
Non, régler problème yi nag.
Tay ñi ko war a régler seen kër yi la ñuy toog di xamb di jàmb.
Léegi
diviser pour mieux régner, nañ ñu bàyyi ñu ne ci suñu jàmm. Mais écoute, naa leen invité ñoom ñaar.
Waaw, invité leen.
Naa leen invité ñoom ñaar Mais loolu dina neex de.
ñu régler problème boobu.
Midi Plus, Pape Samba Thiam, Abba no stress. Abba dafa dër, Pape Samba dafa réew. Non, temps yi nag Pape Samba mooy buzz, n'est-ce pas?
Bon, en dehors de tout ça, lan nga nar a waxtaanee te mu xew biir internet?
Voilà, li xew ci biir internet bari na, ay vidéo ak ay partage ak ay yoo xamante ni dina soxal téléspectateurs ak internautes yi. Gis naa BRT bi fi mu ne nii mooy buzz, ndax test yi lañ doon def léegi diggante dimanche ak tey ji ci altine ji. Mu nekk image yu nga xamante ni statut boo dugg fi mu ne nii moom la ñuy partagé, ñu wane seen mbégte. BRT, ñu yaakaar ne yeneen dëkk la doon xewee, te pourtant mi ngi def nañ test bi, ñu ngi woon ci phase de test yi. Lu am solo la, El Hadj, ci kanam dinañ ci ñëw. Actuellement moom la ñëpp di partagé. Dinañ waxtaanee aussi Voilà.
bus rapide transfert yi. Ouais, c'est très pratique.
BRT.
Dëkk day am bagage.
Waaw.
Après bon, les avis sont partagés.
Waaw, non, lii baax na.
Ñii nee nañu priorité la, ñii nee nañu du priorité.
Nii ñee na.
Ma ne ñii nee nañu priorité la, ñii nee nañu du priorité.
Waaw, mais yii dafay baax parce que Boo demee ci yeneen dëkk yi, da nga koy gis te da ngay am fierté ci yooyu.
Dëkk day am matériel. Mais yow Mais yow, avant ngay gis TGV. Bi nga demee France ba gis TGV, dafa nekkoon lu extraordinaire.
Dëgg la.
Sa dëkk bu amul tram, nga dem ci dëkk boo xamante ni am na tram. Xale yi dem Casablanca yëpp, bi ñu séenee tram bi, dafa meloon ni Amérique la ñu nekk.
Dëgg la.
Saa yi ñu xëyee photo wu ci tram bi.
Dëgg la.
Donc sa dëkk bu amee bagage, dara du la jaaxal.
Dëgg la.
Dara du la jaaxal.
Dëgg la.
Gis nga dëkk bu ñàkk bagage moo indi. Ku ci dem France wala ku ci dem bitim réew, da ngay foog ni fa la àddina yam.
Yem, alors que
Da ngay gis xool nii la ñuy xoolee.
Mais loo xamul la rek.
Et puis rapidement ñu méngale ay bu doon Sénégal la, ay bu doon Sénégal la.
Mais El Hadj, loo xamul la rek, nit ki lu mu xamul la.
Voilà.
Mais moo tax bu la jegee nii nga gis ko nii, donc boo demee yeneen dëkk gis ko fa, du nekk dara. Gis nga ko Ivoirien yi ba ci dem.
Ah, da nga sàq bi sama lañce seen pont bi.
Mais actuellement ñooy nekk buzz, ñooy def buzz ci réseaux sociaux yi.
Man musuma gis loolu. Mel ni ñu musul gis pont.
Pont bi de, pont Alassane Ouattara bi de yëngal na Côte d'Ivoire.
Et tu sais que ñoom bokk nañ ci dëkk yi njëkk am ay échangeurs ak yooyu.
Bien sûr, bien sûr.
C'est un pays, c'est un pays moderne, la Côte d'Ivoire.
Bien sûr. Ñoom ñi ngi ci yeneen niveau. Ñoom xam ne ñu benn lañ toll sax, ñoom ñi ngi ci ay deux trois niveaux.
Mais seen pont bi, ambiance lañ ko jëlee de.
Ambiance bu garaaw nag, te xam nga ni ñoom internet sànq rek ñu ngi koy waxtaanee, ñoom nekk ci beneen niveau lañ toll.
Eh, ñooñu ñu ngi feneen.
Ñoom ci beneen niveau lañ toll.
Ñooñu ñu ngi feneen.
Am na vidéo buy circuler, xam naa dinaa ko tegal téléspectateurs yi ci kanam.
Waaw.
Yenn ci influenceur dañoo dem ba ca pont ba di sangu.
Eh ouais.
Nee na seen pont la.
Yow, gis naa ko ci teg mat la, xanaa du ñi ñoo neex.
Lii ña ñi ngi ni.
Ñun nag Ñii ñu ngi fo. Xam nga ni suñu BRT bi mën nañ ci ambiance ni.
Oui, mais actuellement nii ñoo occupé Côte d'Ivoire, ñoo occupé fi mu ne nii réseaux sociaux yi, seen hashtag bi, seen pont bi, pont Alassane Ouattara bi.
gën ñu koy moo gën ñu koy
Foo tourner, muy Twitter di X, mooy Facebook, Instagram, foo dem moom ñoom ngay gis fi mu ne nii ndax seen pont bi. Mais ku nekk ñu ngi koy bàkk di wane seen fierté. Te loolu baax na, ndaxte concurrence lu baax dafa nekk lu am solo. Ñoom bi ñu gisee suñu TER bi, ba tey amatuñu woon jàmm.
Ah ouais.
Léegi am nañ seen pont, nee nañ fi mu ne nii ñu ngi égalité ba léegi nag ñu ngi koy tooñanteeg ñële waa Cameroun yi.
Ñoom laay Ñoom jubóowuñu.
ndax ñoom xam nga ne dañuy tooñanteeg Camerounais. Non.
Dañuy tendance sante rek.
Dañuy tendance.
Bon.
Dinañ ci ñëw, mais mariage week-end bi aussi il faut ñu wax ci. Damay bañ nga naan ñu non, yéen lu tax waa TFM doo leen wane.
Ah, mariage Alioune Seck bi ak sama doom ji Khadija.
Bokk na ci li xew ci internet bi.
Ah oui, C'était magnifique.
Oui, c'est magnifique.
Ouais, c'était magnifique.
Gis naa ni ci réseau yi ñëpp partagé nañ ko, mais surtout nekkoon na actualité ci week-end bi ci rawatina réseau social bi TikTok.
Jabar ji rafet. Yaayu jabar ji rafet. Maam ji sax dafa rafet.
Non.
Xam nga man samay xarit lañu.
Ah.
Awa Thiam mii, maa ko njëkk a tuddee Vayde yi.
Moo njëkk a.
Yow tamit, li ma def ci réew mi dafa bëri.
Moo njëkk a lan?
Maa ko njëkk a tuddee Vayde yi.
Ah.
Boobu Vayde yi moo xew.
Dëgg la.
Bu ma xëyee ci rajo bi laay nekk di nuyu Vayde yi.
Oui.
Ku mu tuddee Vayde yi xanaa rafet na.
Waaw, loolu yàgg na, rafet na kay.
Donc Awa Baba Thiam.
Macha Allah.
Xam nga ni yaayu Awa Baba Thiam a dàq Awa Thiam.
Ah bon hein?
La ñoom taar kii la ndono. Yaayam dafa rafet. Awa Thiam rafet, Khadija doom ji rafet.
Mais yow, ban kii lañ la war a jox ci réew mi?
Xanaa prix Nobel de la paix. Pape Samba Xool Pape Samba bu mu noon jël xol bi daggate ko.
Nga ne?
Maa ngi dagg.
Nga ne prix Nobel de la paix.
de la Paix. Man ci paix rek laay dox.
Dëgg la.
Xanaa xaw su may xuloo sax damay ree.
Dëgg la.
Su may saaga sax damay ree. Su may xas nit sax damay ree, te damaa ñaaw làmmiñ. Damaa ŋàppaaral.
Prix Nobel de la paix, non, boobu jàll na.
Eh, dañ ma jox prix Nobel de la paix. Pape Samba fi mu ne nii bu mu doon jël xol, su mu doon jël xol bi trans ko. Trans ko def ko comme ni mairie di toggee foie tabaski.
Ah.
Su ko mënoon a trans jox ko madame Guissé ne ko lakk ko ak diwlin. Eh, mais taar gi dañ ko ndonn la def ci famille yu Awa Awa Thiam.
Non, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Yaayu Awa Baba Thiam daa rafet.
Yàlla Barkeel sëy bi.
Awa Baba Thiam rafet, kenn ñaan loowu la sa yoon nekku ci. Doom ji Khadija rafet, mais on félicite Alioune Seck, moom ci frère.
Oui, vrai.
Waaw, oui.
On le félicite.
Oui.
On leur souhaite un heureux ménage.
Heureux ménage, dinañ ci ñëw.
Voilà.
En tout cas, en gros, El Hadj, li moo nar a xaar téléspectateurs yi, internautes yi.
Mais il y avait pas que ça.
Ya bari na.
Moussa Versailles.
Bien sûr, dinañ ci ñëw.
Jabar ji tudd na samedi.
Tudd na, dinañ ci ñëw yooyu yëpp.
Ba oui, doom bu jigéen la am.
Aha, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Gën ko yaatal, macha Allah.
Xoolal li.
Moussa Versailles, vraiment.
Xoolal lii.
Félicitations, lii moom macha Allah.
Lii moom xam naa dinaa ko dundaat fan yii daal, dund ay ngénte, ay mariage.
Acca.
Jëlaat congé daal.
Acca.
Mais loolu yi dafa neex, Mamadou Ndiaye. Imagine sa jabaru wasin ngeen photo, ah, c'est top.
Oui, c'est top.
C'est top, c'est top.
Vraiment.
Yàlla na doom ji màgg.
Amin, amin.
Comme on dit, am ndey ak baay.
Amin, amin.
Moussa Versailles tamit nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax la.
Nit ku baax, nit ku baax. Man dal na ma, dal naa këram ba tàyyi New York. Fii Dakar itam, boo ko fi fekkee muy nit ku baax. Boo demee ci château boobu nekk Mbour, daf lay toppatoo comme pas possible. Ba noppi nag bëgg sama waa ji Viviane. Te man ku bëgg sama nit ma bëgg la ah. Ku bëggul sama nit xaw ma ci yow dara. Dafa bëgg Viviane. À toute heure da koy defal ay robe yoo xamante ni oh là là là.
Macha Allah.
Man daal Moussa jaaxal na ma daal. Mais jabaram Yaxara aussi, elle est trop belle.
Ouais, elle est trop belle, macha Allah.
Noirceur d'ébène. Bala yaa maandu, lu ma wax nga ni wee.
Ah, li ngay wax dafa nekk dëgg di.
Yaa maandu. Loolu mooy dugg ma ci benn polémique. Bala yaa yaay nit ku maandu nag. Toi, tu es un journaliste averti. Ça, j'ai remarqué. Saa yi ma la jéemee dugal rek di nga esquiver. Bravo. Tu me rappelles Sada Kane. Bravo, tu me rappelles David Pujadas. Bravo, tu me rappelles Patrick Poivre d'Arvor.
Ouais, merci.
Bravo, tu es comme Chérif Dia, pour ne pas dire Chérif Diop. Bravo, tu me rappelles Mahmoud Ibra Kane. Bravo, tu me rappelles les grands journalistes. Mais on te retrouve tout à l'heure alors.
À tout à l'heure, El Hadj, jaajëf.
Allez, merci.
Merci.
Ambiance bi mënul ñàkk. Merci d'être avec nous.